Birane Ndour TFM, Cheikh Bara Ndiaye nee na bul ko tax a wax parce que xam na.
Lii nag vraiment li intelligence politique la.
Barba takkan na Diomaye Faye mi, Cheikh Bara Ndiaye kase moom moo ko xam. Bu dee ab patriote nga, kaay wane sa mbégte ak sa kontante si honorable député Cheikh Bara Ndiaye, nga ne ko jërëjëf. Parce que lu fi xew ni yëpp, Cheikh Bara waxoon na ko lu yàgg yàgg yàgg. Quand tu es une patriote, venez ici, tu remontes ton contenté envers honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Damay dégg ñenn ñi buñ koy xas, dañ ko ne Cheikh Bara garabu garabu la, jàngul école. Man ma dem kër Cheikh Bara ay yoon yoon, ay fani fan, jabaram doon nit ku baax, sama yaay ji soxna Kati. Dem fay fekk ay professeur universitaire di ñëw si Cheikh Bara di fa sax ko xam-xam. Tey Cheikh Bara refusé wul benn yoon garabu garabu la, parce que garabu garabu loolu mooy liggéeyam. Gis naa benn xale bu jigéen bu lax bu perte di taxaw ne Cheikh Bara la lay liggéey. Cheikh Bara day faj. Boo ñëwee mu sangal ay garabam yi, incha Allah si kattan la mbaaxam di nga am jëkkër léegi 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 bu ci Yàlla andee. Partagé. Diomaye Faye sax xamul boppam nu ko Cheikh Bara Ndiaye xamee. Cheikh Bara moo xam Diomaye Faye, parce que lu mu doon wax Diomaye Faye yépp dëgg la. Gis naa nag si émission Diomaye Faye bi, Diomaye di wax ni waaw, ku bëgg a ñëw na ñëw, ki amul kenn kuñ fi recevoir nëbb Amadou Ba lay wax. Xam nga Cheikh Bara dafa wax ni Diomaye Faye daa recevoir Amadou Ba di ko nëbb, te effectivement loolu mooy dëgg. Lu fi xew ni yépp Cheikh Bara waxoon nag. Cheikh Bara waxoon nag Diomaye Faye daa bëgg a coup d'état Sonko, te loolu mooy dëgg. Gis ngeen ko, Diomaye Faye nee na Pastef Sonko moo ko yàq. Te Cheikh Bara waxoon na ni Diomaye Faye daa bëgg a def parti ci biir parti, mooy parti parallèle. Loolu moo am. Ñoom Ousseynou Ly si parti bi lañ bokk, Adjuma Sow naaru pël bi, ñoom ñooñu noonu rek yaa ma ganam. Ñeneen ñi doon ñeneen ñi duma leen tudd. Partagé. Adjuma Sow nag gisante nañu fii si Daaka ji Madina Gounass, am kaddu yu ma wax, dinaa ko teg incha Allah, yéen ñëpp ngeen dégg kaddu yi. Adjuma Sow naaru pël bi bëggoon na maa meeb de, yóbbu ma fale, yóbbu ma fale fale la ma bëggoon yóbbu ma lànk boor ka ma lànkale. Non, gars yi, gars yi dangereux, gars yi ñu dangereux. Xoolal tentation bu ne di nga ko gis, mais amul problème, Yàlla baax. Léegi nag honorable député Cheikh Bara Ndiaye dañ ko war a jaajëfal, ñu njukkal ko, xaw ma sargal lañ ko war a defal, parce que Cheikh Bara ba nekkul woon fii mu ñaaw. Xoolal honorable député Cheikh Bara Ndiaye, lu mu doon wax si Diomaye Faye yëpp dëgg la, lépp dëgg la, lépp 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 dëgg la. Partagé. Ñëw leen ngeen wane seen mbégte, wane seen contenté, wane seen encouragement, wane seen njàppandal, wane seen solidarité si ginnaaw honorable député Cheikh Bara Ndiaye séeri kat yi. Partagé. Gannaaw bu ñu fennalee Diomaye Faye moom mooy kan, te Diomaye Faye kenn rek moo ko xam, muy Cheikh Bara. Ay xarit lañu nag. Man toog naa Cheikh Bara gémminam sama nopp mu wax ma si Diomaye Faye lu bëree bëree bëri, parce que ay xarit lañ ñoom ñaar. Jabar Diomaye Faye yàgg naa togg, Cheikh Bara di ko lekk. Jabaru Cheikh Bara yàgg naa togg, Diomaye Faye di ko lekk. Cheikh Bara yàgg naa yëkkati ay yére, ay mbubb di ko jox Diomaye Faye, Diomaye Faye di ko sol. Partagé. Diomaye Faye falu fàtte ko bu yàgg yàgg yàgg. Ba ci Diomaye Faye bu muy jënd amul kenn ku mu tàgg ku dul Cheikh Bara. Maa la wax yi ak yeneen yi ci des. Partagé. Moo tax Cheikh Bara nu mu xamee Joms, Joms xameewul noonu moom mooy kan.
Te yow xam na ni moom xam na. MC Bara Sabatak bi si la. Lii Cheikh Bara Ndiaye nag wax, mu ngi ko wax démb ci benn publication bu mu def. Nee na itam jàpp gi nga xamee ne wala convocation bii ñu def ci journaliste Futurs Médias boobu di Pape Ngagne Ndiaye, dara waralu ko lu dul jéem a teg ay stratégie wala ay pexe yoo xamee ne pour jàpp lu ko moom Cheikh Bara Ndiaye la. Lii la Cheikh Bara Ndiaye wax démb. Convocation bi ñu def Pape Ngagne Ndiaye, nee na dara du dara lu dul jéem a teg ay pexe pour jàpp lu ko moom Cheikh Bara Ndiaye. Loolu la wax. Man nag damay wax ni convocation sa Pape Ngagne Ndiaye bi ak lu ci mën di xew, que dañu teg ay stratégie wala teguñu leneen lii ak lii ak lii, parce que Pape Ngagne Ndiaye li mu wax, est-ce que jar na woo wala jërta woo? Ak Futurs Médias ci boppam, Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ni ci la ñu nekk pour di def diabolisation wala di promouvoir pour moom Cheikh Bara Ndiaye ñu teg ko loxo. Mais li may wax mooy Pape Ngagne Ndiaye ay la yéwén, c'est-à-dire que waroo nangu yow di bokk ci diabolisation boo xamee ni moom la ñu nekk di diaboliser premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Muy que soo toogee di wax ni Pape Malick Ndour convoqué nañ ko wala parce que dem na kaso te loxo Ousmane Sonko moo ngi ci biir, loolu yow yaa ko wax, moo ngi ci biir. Xam nga loolu tuumaal doomu aadama gënu ko rëy, tuumaal nit gënu ko rëy. Mais lan moo waral tuuma ji? Lan moo waral tuuma ji? Lan moo tax Pape Ngagne Ndiaye nga bëgg a bokk ci ñi nga xamee ni dañuy dugal ci xelu sénégalais yi mooy Diomaye baax, Sonko bon, ba bu ñu jàppee Farba Ngom, bu ñu bàyyee Farba Ngom, ngeen ni Diomaye ko bàyyi parce que mooy nituk jàmm. Léegi bu ñu convoqué Pape Malick Ndour, ngeen ni Sonko ko convoqué wala Sonko ko jàppalu parce que muy nitu ay kii. Au nom de quoi? Pour lan? Lan moo waral loolu?
Lépp lu xew, bu dee jàmm la, ngeen ni Jomaay la parce que moo bëgg jàmm. Bu dee jàpp ngeen ni du jàmm, ngeen ni Sonko la. Te alors que yoonam nekku ci, yoonam nekku ci, parce que rapport bii Ousmane Sonko waxoon ca terrain meeting ba, te yow nga bëgg a jël loolu comme argument, loolu taxul ñu jàpp kenn. Parce que Ousmane Sonko bi mu nekkee opposant, moom la waxoon ci borom Canada ka daw fële, waaw, ka daw dem fële Canada, loolu la ci moom la ci waxoon. Mame Mbaye Niang même loolu la waxoon, dañu woon rapport am na pour Mame Mbaye Niang. Est-ce que taxoon nañu jàpp Mame Mbaye Niang? Kenn jàpp ko, te pourtant Ousmane Sonko ko waxoon. Kon Ousmane Sonko bu ko waxaatee ñu jàpp kenn, loolu taxul moom jàppluwul kenn. Parce que Ousmane Sonko, yéen ñëpp xam ngeen ni jamono jii nguur gii nga xamee ni ci la nekk, muy nguuru président Diomaye Faye, yu ci bëree bëri bëri mënu ci dara. Xam ngeen ni bu fekkoon ni moom moo ne ca bopp nguur ga, yu bëri yuy xew ci jamono jii du xew. Mais il faut ngeen jéem a diaboliser, jéem a gëmloo nit ñi ni leen non, kii mooy nitu fitna gi, kii mooy nitu baax ki, ba bu ñu bàyyee benn nit ngeen ni Jomaay ko bàyyi, wala Jomaay mooy nitu jàmm gi. Suñu jàppee wala ñu convoqué nit, ngeen bëgg koo ji Ousmane Sonko. Loolu naa fekk la, te naa fekk baaxul, naa fekk baaxul.
Les députés non inscrits dañoo décider de ne pas introduire de recours suite à l'adoption de la loi L29 L30 bi ñu voté Assemblée nationale bu yàggu, parce que ñoom comprendre nañ le double jeu bi waa ji nekk di def. Parce que boo jëlee waa groupe parlementaire Pastef, wax leen ne leen d'accord nga ci, dem wax sa coalition ne leen d'accord ci, loolu double jeu la. Te nag député non inscrit yi, ñoom comprendre nañ loolu ba nag dugaluñu recours. Nañ ko bàyyi combat am, mu defal ko boppam. Te xel bi ñu leen naroon a def moo tax ñoom tamit am nañ intelligence bañ a dugal recours. Léegi li ci des mooy moom bu bëggee loi bu mu jàll, na dugalal boppam recours, parce que mën na ko. Lii intelligence politique la de. Gars yi ñu bari dinañ yeewu ci politique, parce que politique nekkul wax ju bari nii rek, dafa am ay actes yu ñuy teg, te actes yi mooy définir waa ji fi mu jëm. Nañ ko bàyyi mu defal ko boppam, te loolu mooy dëgg.
Bal ba takk na gannaaw bu ñu ko dakkee moom Ousseynou Ly, ñu def ci ay vidéo xamal Sénégalais lii politique la. Ñu bëree bëri dañoo d'accord ak man. J'ai allé très loin actuellement. Ousseynou Ly mii, lan moo mën a justifier dakkam? Dara. Bu leen nelaw, politique la ñuy def. Xam nga Bassirou Kébé, bu ñu ko dakkee, Diomaye dañoo justifier ni Bassirou Kébé respecté wul président bi. Bu ñu dakkee Salimata Dieng, dañoo justifier ni Salimata Dieng dafa réclamer moom chargé de mission la te gisul président te du gis président. Bu ñu dakkee Kilifa, ñëpp dañoo réclamer ni Kilifa nee na faaliwul décret, gannaaw loo xam la ko téye, ak ñeneen ak ñeneen ñu dàkkaan. Ousseynou Ly mi, lan moo mën a justifier dakkam? Dara. Dañuy politique. Ousseynou Ly, lu mu def nii, moom ak Diomaye Faye, ñoom ñaar ñoo ko déggoo. J'ai dit et redit, Ousseynou Ly, Diomaye Faye dina ko yóbbu fële si Médina, installé ko foofu, mu nekkal ko foofu maire, parce que xam na élection locale lañu jëm te Diomaye Faye daa bëgg ay maire. Te it patriotes yi, bu leen fàtte Ousseynou Ly mii ngeen di gis, le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, bu mu génnee génn bu njëkk fale si King Fahd, Ousseynou Ly dafa bind post daa di dal ci kaw le premier ministre président Ousmane Sonko, di ko recadrer, di ko wax ni kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo, te boo nekkee kilif, boo jiitee, am na yenn doxin nga ko war a doxee, te bu loo mën a wax ci biir waroo ko wax ci kaw. Postam boobu, post bu saf sàppala bindoona dal ci kaw Sonko, ba patriote yu bëree bëri nekk di dal ci kaw Ousseynou Ly. Ousseynou Ly mii, Sonko fu mu doon dem, Ousseynou Ly moo doon yor micro. Mais Ousseynou Ly, buñ ko fàtte, dafa bàyyi patriote yi, bàyyi Sénégal yi, bàyyi le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Te Ousseynou Ly mi nit ku rëy la, nit ku orgueilleux la. Patriote yi nekkatut ak kenn. Te Ousseynou Ly, ñëpp gis na ni dafa nekk di nappaaje coordinateur bu nekk fale si Médina, ba Pastef benn communiqué xamal Ousseynou Ly doo coordinateur, coordinateur bu fi nekk moom mooy coordinateur. Loolu mooy dégg. Ah, amul émotion, amul sekk, c'est-à-dire ñii dañuy politique, nous sommes en politique, xaar leen lépp. Ah, man dakkum Ousseynou Ly bi nakkari wu ma tey, nakkari wu ma suba, te du ma nakkari. Bu ma ci amee lenn lu ma nakkari mooy lan? Maître Tine mu ñu nommé, te nga xam ni ab PCA la woon, doon réclamer oto buy jar 85 millions, appartement buy jar 2 millions, mu ko doon réclamer pour DG am bi defal ko loolu, ba DG bi lànk. Léegi nag jël nañ ko, def nañ ko ministre, dina ndaatatale gundaanaa noos si alal Sénégal yi. Loolu kase ama ci nakkari, te nga xam ni fenkat bu mag la. Mais dakkum Ousseynou Ly nakkari wu ma. Ousseynou Ly ak Diomaye Faye, ñoom ñaar ñoo déggoo lu ñuy def nii. Nous sommes en politique, dañuy politique. Te bu leen fàtte ni député bu ñu demee Assemblée nationale pour di voter article L29 L30, Diomaye Faye daa am projet de loi bu mu génne. Ci projet de loi boobu mu ngi ciy wax ni ab ministre dootul nekk maire. Yéen xalaat leen yéen tamit, Diomaye Faye bu xasee ba promulguer loolu te fekk Ousseynou Ly mu nekk ministre, loi boobu dina ko concerner. Léegi nag laata Diomaye Faye di ko promulguer, il faut mu dakk Ousseynou Ly, mu daal di anticiper, mu génne, nga xam ne bu ko promulguer, yeneen ministres yi lay concerner, mais du concerner Ousseynou Ly. Eh waaye tamit nous sommes en politique, il faut ñu xalaat yenn yi, te buñ nangu émotion du ñu yóbbaale, te émotion duñ ci yóbbaale. Affaire kaw Diomaye Faye bi, bu ñu yeewul Kenn dootul yeewu fii. Il faut ñu yeewu, ah, hippi leen seeni bët, partager. Je dis et le dis, je réitère mon propos envers Ousseynou Ly. Ousseynou Ly mooy Diomaye Faye, Diomaye Faye mooy Ousseynou Ly. Ousseynou Ly du yàgg dara, incha Allah, si kattan ak mbaaxam dina dugg si coalition Diomaye président. Diomaye Faye dina ko installé pour mu nekkal ko maire fale sa Médina. Partagez. Je dis et redis, nakkariwuma, safuma sax pour dakka Ousseynou Ly, sama yoon nekku ci. Ousseynou Ly waa Palel te ñu nag waa Palel neexoo wuñu. Ousseynou Ly mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousseynou Ly. Partagez.
Est-ce que sa digganteeg Ousmane Sonko dafa am lu fa amoon ci diggante pacte wala dara?
Amul benn pacte sama diggante ak Ousmane. Mënul am sax pacte en réalité, parce que bu amoon dafay lalu ci loo xamante ne manque de respect la et de considération ak bañ a wàccoo ak charte yoo xamante ne ñooñu tënk.
Man pacte laa signé, te pacte boobu maa ngi ci ba léegi. Te pacte boobu, c'est tellement fort que moo tax mu mën a renoncer à mes ambitions présidentielles, ne ko en 2029 bu bëggee dama koy bëggale. Ma wax ko fii tey devant l'histoire pour waa Sénégal xam ko. Abdourahmane signé wul charte bi, ñoom fa ñu ko bindee ak fa ñu ko signé, mais engagement ya may jël ak ki nga xam ne mooy yore diriger coalition bi ba ma koy def, man pacte laa signé, te pacte boobu maa ngi ci ba léegi. Man pacte laa signé, te pacte boobu maa ngi ci ba léegi.
Ñaari nit mënuñoo wéet ne maag yow nañu waxtaan, maag yow Moustapha, pour anéantir toutes ces règles yi nga xamante ne ñoom ñoo régir suñu diggante. Donc loolu mënul nekk.
Te pacte boobu, c'est tellement fort que moo tax mu mën a renoncer à mes ambitions présidentielles, ne ko en 2029 bu bëggee dama koy bëggale.
Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, àdduna war na laa yee sa diggante ak Cheikh Bara. Bul jàpp ne mukk Ousseynou Ly wala ku mënti doon ci biir palais bi moom moo koy informé. Déedéet, Cheikh Bara Ndiaye day xam, yàgg na xam lu ko nit waxul. Yow yaa ngi woon kaso, moom mu ngi woon ci biir biti, daan ñu jox xibaar yoo xam ne biir palais lay génnee. Kan moo ko doon? Te gis na rek président Macky Sall keroog ba mu taxawee pour xeex kii génnee xibaar yooyu di ko jox Cheikh Bara Ndiaye, keroog la nekk nam ci biir palais ba commencé naqari. Cheikh Bara Ndiaye dafa am xam-xam, loolu amaana Yàlla moo ko jagleel. Démb xuma barki démb bi nga waree génn def sa benn jàkkaarloog si ay journaliste, dafa génn Cheikh président de la République lii ak lii lay wax, te effectivement li mu wax ne yow loolu nga war a wax, loolu nga wax. Kon président de la République, yu baree baree bare bul ci tardé wu, amul njëriñ. Yow yaay gardien de la constitution, lii la Yàlla dogal. Yow lañ dénk suñu nasu yi, ndax bu yow mal xëy amee 2024 ba 2029, Yàlla yow la koy laaj suñu bakkan. Waaye nag ñun Sénégalais yi, le premier ministre Ousmane Sonko la ñu gëm, moom la ñuy topp, moom moo ñu wan yoon wi ñu war a jaar. Yow passeur nga woon rek, ndax circonstance yi bal yi nekkoon, buñ la paasul woon, bal bi dina oor wala bal bi génn ci terrain bi, te boobaa suñu équipe adverse yi mën nañ ci profité ci occasion bi rey temps bi, wala buñ tëddee quelques minutes temps bi fin. Moo tax ñu passe bal bi pour yow nga sauver bal bi, man ko jox ci beneen, jox ko beneen tournure. Moo taxit yow bi nga jëlee bal bi, au lieu nga contrôler ko jëm ci côté camp yi, da nga bëgg a retourner def faire face ak sa, au lieu nga def faire face ak say adversaire, da nga def faire face ak say alliés yi. Kon monsieur le président de la République, yaa ngi bëgg a yàq équipe bi. Li moo am de, ñun Sénégalais yi ñu baree bari kontaanatuñ de, particulièrement les patriotes. Beneen bi mooy Ousseynou Ly, mag lu ko rey bu dekkee ba ko. Sa diggante ak Ousmane Sonko moo njëkk a am, sa diggante Ousmane Sonko ak Kilifa, sa diggante ak Ousmane Sonko moo njëkk a am, diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Kébé. Bassirou Kébé bi ak Kilifa bi leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye limogé. Xoolal réseaux sociaux wala Sénégal boog da doon tremblé. Ndax lan? Dañoo dàq ñaari héros. Yow lan moo tax ñu limogé la? Mu mel ni comme si rien n'était, comme dara xewul, comme ab kuluna lañu limogé. C'est parce que sa taxawaay moo rafetul, dafa rafetal sa taxawaay. Nit ñi kenn moomul leen. Nit ñi li ñu bëgg mooy ku constant, nekk ci code ak axe, di ko doxal de très bien booba Sénégal yi di ko yëg. Yow nekkoo lu dul palais, nekkoo lu dul ministre conseil, sa portefeuille diisul, nga ñëw bëgg a wor askan wi, teg ko fan. Bu fekkoon amoon nga taxawaay bu rafet bi Sénégalais yi yaakaaroon ne buñ la tegee ci wetu Diomaye da nga ko ci am, konoon actuellement ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jafe-jafe yi mu nekkee nii di lii mu nekk di dund nii du am.
Ndax sa frère de parti la, sa yéen a bokk même génération. Waroon nga gis ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi wàcc yoon, nga woo ko ne ko ak gaynde nag kaa ñu waxtaan, nañ teg poste de responsabilité yi fële, teg ma teg sama ministre gi fële, nga teg président fële, ñu waxante dëgg, œil pour œil, dent pour dent, waxante dëgg lu nga xamante ni yow da ngay xam ne lii ma lay wax ni dëgg la, malgré yaay président de la République. Ku la wax lu demal àndaat sa frère démb yi wucc na ko. Boo ko defoon, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du dem ba gars yi ba nga xamante ni fi ñu toll nii bay wéy na mbuus mu lay dàq, nga bëgg a dellu ci waat sa frère de parti démb, bëgg a wax fii lan. Ah Ousseynou Ly, demal nga bàyyi gowe, caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Da nga bokk ci nit ñi nga xamante ne kaay moo xam la patriote yi amul duñ ci yow yaakaar. Pour nit ñi amaat ci yow yaakaar la, yow yaay liggéey li tax nit ñi amaat ci yow yaakaar. Gis nga tappale caaxaan, képp ko jàpp ne mën na la jëriñ tey, mën na laa jëriñ, waaye suba du la jëriñ. Te yow Ousseynou Ly, da ngaa bokkoon ci ndaw ñi nga xam ne dañ leen a taftal ci wetu président de la République, ngeen bëgg fa nekkee tappale caaxaan, fàtte seen base, fàtte seen frère de parti. Caaxaan baaxul. Babacar Cissé, fii Sénégal gi ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, di ko topp ba aljana.